Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Ci i rajo.
Jërë ngeen jëf. Yéenekaay tey xëyee lu bari ci lu jëm ci coowalu 37 milliards de francs CFA, mbiru AGER di projet d'électrification rurale. Jean Michel Sène daal dina ci àddu ni ki démb, indi na ci ab leeral ba noppi daal di tontuwaale ki nga xamante ne rek moo di Thierno Alassane Sall ak ñëpp ci doon coow. Yéenekaay bi di Walf Quotidien di ko feelu ne scandalu ASER daal daanaka ay révélation électrique yoo xamante ni Jean Michel Sène jot na ko fësal. Moom ci jëmu boppam daal dina xam ne jot nañu fay lu toll ci 67,70 milliards de francs CFA, te nag jot nañu xayma ne 16 milliards rek ci wàllum réalisation. Audit bi dafa daal di fësal ne am na beneen surfacturation boo xamante ni ma nga tolloon ci 15 milliards de francs CFA lu jëm ci ay poteau électrique, waaye tamit diggante 300 jàpp 350 000 francs CFA. Beneen yéenekaay bi rek nag di L'Info ñëw ak ñun ci coowal gi ci réew mi jamono ji. Ngalax dañu ko amal ni ki ren, waaye ci anam ju métti ci ñi nga xamante ne ñooy mbokku chrétien yi, ndax nag lépp daal di cher ci réew mi, rax si dooli xaalis amul, ba tax na ñu bari ci ñoom daal di xam ne rek ne lu jëm rek la ñuy def, waaye du tee ñu doon tibal dañu fexe ba jox leen. Vox Populi daal di ñëw ak ñun rek nag ci mbiru ASER ba néegi nii, daal di ci àdduwaat rek. Jean Michel Sène jot na vilipender ki nga xamante ne moo di Seydou Kane nekk sous-traitant, mu daal di ci am leeral, waaye tamit fësalaat askan wi ci li nga xamante ne daal mi ngi ko doon weddi bañu ko ci tuumal. La Tribune moom ñëw ak ñun ci beneenu mbir, mbiru Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne ci mbirum Baby Bloom ci wàllum nag pàcc mi jot na ci am ab médaille d'or fale ca salon international bu ñu jagleel wàllum invention bu Genève. Ab nag jumtukaay la boo xamante ne rek mën nañ ci saytu yaay ak doom, te bu fekkee sax nag ñëwul ci biir hôpital bi. Le Point ñëw ak ñu rek ci coowal lii di nag Thierno Alassane Sall nee na du bàyyi benn yoon ci conférence de presse bi nga xamante ni Jean Michel Sène di directeur général bu ASER mi ngi ci doon indi ab leeral. Coowal gi jib, mu daal di si xamle ne am na loo xam ne kii di Jean Michel war na ko leeral askan wi. Coow gi daal di jib rek fii ci Sénégal bokk na ci fit nag métital yi nga xamante ne ñu ngi koy teg doomu aadama yi, bokk na rek ci lu ñu xamle violence physique, lu toll ci 1410 cas la ñu daal di ràññee. Bu demee nag ci wàllum violence sexuelle, daal dinañ ci nemmeeku 446 000. Loolee di alerte boo xamante ni rapport ñu di waa AGS ñoo ko daal di fësal ci atum 2025 bu ñu daal di weesu. Coowal beneen bi ñëw rek ci ñàkkum xëyu ndaw yi yokk rek ba daal di gën a fës, buñ sukkandikoo ci rapport bi nga xamante ne waa ANSD jot nañ ko fësal. 100 boo jël 23 yi ci ndaw yoo xam ne yoruñu liggéey. Loole di firnde lajj gi nga xamante ne njiit yi fi nekk rek jotoon nañ ko amal ci pexe yi ñu sampoon ngir wutal ndaw yi ab xëy. L'Observateur moom ñëw ak ñun rek nag ci mbiru Pape Cheikh Diallo, mbiru góor jigéen ñi, coowal gi bari ba ci ñuy tuutal ñi nga xamante ne dañ am ay ndoomol tànk. El Hadj Malick Gakou daal dina rek addu indi ab leeral, ndax bokk na ci ñi ko doon tuumal ne moom mi da caa bokk, mu daal di bind ab bataaxal ngir daal di déglu yëglu, waaye itam xamal ne bokk ci laalewu ci nu mu gën a gaawee. Ñu waxtaanee rek nag ci li nga xamante ne moo jëm ci lii di conseil des ministres bu ñu amal niki démb. Jàppale ne daal rupture di dogo diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñeenti profil yoo xamante ne daal samp nañ ko ne yooyu mën nañu wutu ki nga xamante ne moo di Sonko ca bopp primature. Luñ ci daal di addu rek moo di Mouhamed Mactar Cissé, nekkoon fi ancien troupe, waaye tamit nekkoon fi ministre bu ñu dénk wàllum budget fii ci réew mi ci atum 2024. Xam na keneen kuñ ci tuddaat, Mactar Diop, nekk ancien ministre de l'économie et des finances, nekk ci gouvernement bi nga xamante ne Moustapha Niass moo ko jiite woon. Waaye tamit tuddaat nañ ci ki nga xamante ne moo di Biram Diop, nekk jamono ji ministre bu ñu dénk wàllum forces armées. Waaye tamit koo xamante ne jàpp nañ ne daal ne Mbaye Cissé, nekkoon ancien njiitu CEMGA, jot nañ ko ci tudd, ndax ne duñu wutu ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko. Ñu jeexale yéenekaay ak li nga xamante ne moo di Source A, ñëw ak ñu rek ne ki nga xamante mooy El Hadj Abdou Aziz Ñing, nekk commandant bu brigade bu recherche bu Kër Massar. Jamono ji rek daanaka ñëpp ko bugg a xàmmee, ndax dafa am kuñ koy nuróole ci réseaux sociaux yi. Waa Source A demoon fa doxantu ngir daal di ko gis, waaye nag ba tey nangu rek fësal kanamam ngir nekk mucc ci yenn cong yi nga xamante ne mi ngi daal di am ci réew mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa cabinet Xelcom xéewal, képp ku bëgg mbind mu sell te rafet, jekk lool, mbindum loxo mu taaru, képp koo xam ni itte woo nga ku la ko defal, wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25, 77 861 53 25. Ñu ni ma DJ Mbaye, normal la ñuy bind, macha Allah, àddina bàyyi nañ ca xel, ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf. Loxo la ñuy bindee, ñu nu ko yàgg a séqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon, set wecc, leer.
Bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain. Waa cabinet Xelkom xéewal, loo bëgg ak nu mu mën di toll, mën nañ la ko bindal. Numéro téléphone bi ngir yeneen i information: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Gérant ba di Seydina Ousmane Sourang, taalibe Serigne Saliou Mbàkke la, bëgg boppam, respecté ay nitam, la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.